La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa an siraari xalq wa rasaaya wal jinna wa sheytaani wal balaaya maa balaa'i wa maxa amraadi wa birida tanqaadu lil araadi. Saddit lisaani nawir janaani safir amaani wa sidd baraa'i. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, di sant sunu yaakaar Seyxul Xaddim, di yeesal sunu jaayante ca murit bu mag ba, di ko sof ca jaayanteem ga mu jaayante woon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi nangul ko ko, ba képp ku jaayante ak foo jaayante suñ la nangulee jaayanteek murit bu mag baa tax. Noonu la ñuy nuyoo ak a ziar Sëriñ Muntaqa Bachir, di ko ñaanal sa boroom guddal fanam, wéral ko ba naal yi nga xam ne naal na ko ci yoonu maamam bi mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale bu baax Sëriñ Cheikh Fall jëmb, di ko ñaanal mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci yoonu maamam bi, sa boroom yeggaleel ko ko. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp, waaye noonu lañ koy ñaanale Cheikh yëpp. Waaye di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi seen site internet Ndindy Actu. Nañ ko waxe woon, muy 15 fan yu nekk ñuy ñëw fii di waxtaan ak yéen ci jotaay boobu tudd Talaatay Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu na ma ànd ak yéen ci diggante Cheikh Ibra Fall ak weeru koor. Diggante Cheikh Ibra nag ak weeru koor lu yaatu la, ndax jamono yi ku nekk xam na ne ñoo ngi waajal séentu weer, muy weeru koor. Weeru koor nag damay wax ne day mbiri sëriñ bi, waaye day mbiri Cheikh Ibra Fall. Nan la ko doone? Weeru koor ak gàmmu day mbiri Cheikh Ibra Fall. Lay leeral lool nag mooy Cheikh Ibra Fall 20 fan ci weeru koor ca la gane jamono, 20 fan ci weeru koor la ko Sëriñ Tuubaa nangul, waaye 17 fan ci weeru gàmmu ca la ko Sëriñ Tuubaa gërëm. Kon weeru koor ak gàmmu mbirum Cheikh Ibra Fall la. Alxuraan it mi ngi wàcc ci weeru koor. Kon Cheikh Ibra ay mbiram daa dëxëñu ci biir weeru koor. Weer woowu nag ñu koy waajal, Baay Faal yi nekk ci wàccaay wi, waaye ku nekk xam na li Baay Faal yi di jëf ci weer wi. Lay loola nag mooy fi ñuy tijjee rek, mooy Cheikh Ibra ak ñam bi nga xam ne ci lañ ko bàkke, muy joxe ñam. Cheikh Ibra Fall nag daa waxoon ne ba may laataa jóge ca suñ borom, dama ko laajoon ne ko mujjug jamono yegg ca Yàlla du yomb, dama bëgg nga wax ma yan yoo xam ne buñ ca jaaree danañ mën a amee Yàlla. Nee na Yàlla ne ma tuuma ju du dëgg ak joxe ñam. Nee na ma ne ko jox ma ko ma yóbbaale ko. Moo tax kuy tuumaal Cheikh Ibra ngay tuumaal joxe ñam moo ci mag ñépp. Lay loola nag Cheikh Ibra bam nekkee Ndar, sëriñ bi nekk ci géej gi Gabon, Cheikh Ibra daana defar ay gàtt dan ko yónnee sëriñ bi Gabon. Loolu nag kon joxe ñam day feeñ foofa ci Cheikh Ibra. Waaye jamono yooyu wax nañ ne Ndar bokk na ca ña fa nekkoon muy boroomi xam-xam di ay nit Yàlla. Cheikh Ibra daa leen woolu, daa leen defarloo xar yi ngir jege gi ñu jege woon Yàlla, waaye ragal gi ñu ragaloon Yàlla ak sell gi nekkoon ca ñoom moo taxoon Cheikh Ibra daa leen woo. Ñooñ nag dañ ciy tudd ku ci mel ni maam El Hadj Malick, maam Ahmadou Ndiaye Mabey ak sëñ Ahmad Sakhir Mbay. Bokk nañ ca ña nga xam ne Daanañ lewetalal Cheikh Ibra Fall gàtt yi, Cheikh Ibra Fall daan ko kaste ci ay bërigo. Bërigo yooyu nag waxoon nañ ko ñuy wax gaay yaali moo daan kaste bërigo yi, Cheikh Ibra Fall daan ko yóbbu Gabon ci sëriñ bi. Kon Cheikh Ibra yàgg naa joxe ñam. Ba ca desit mooy Cheikh Ibra bi muy nekk Thiès daana defar ay añ daan ko yóbbul sëriñ bi ci njaarim. Jamono yooyu nag Baay Ibrahima Thiam nee na bi Cheikh Ibra daa xëy am lujum am li war a dem ci jumtukaay yépp, waaye nee na Cheikh Ibra amul ndawal. Nee na Cheikh Ibra ne ah doom Ibrahima Thiam, ah añi Sëñ Bamba yi de, waaye nag yàlla baax na. Nee na nes tuut ñu gis naar buy ñëw, waaye ma nga kaalawoo fukki kaala ak ñaar. Waaye wax nañ ne booba naar bi lam ci jublu woon mooy kaala ya bu gileem gi di sëq mu yem ca kaala ya. Nee na naar bi yor gileem gi ñëw yéesal ko ne ñëw nuyu Cheikh Ibra Fall ne ko ah man de damaa amoon gileem gu may jaay, waaye nag xam naa ne dangaa xat, naa dem ba beneen yoon. Nee na Cheikh Ibra ne ma ah man day bëgg naa ko, waaye nag dama amut xaalis, soo ma wóoloo te man ma koo lebal nga lebal ma ko. Nee na naar bi ne ko ah yow kay Fall wóolu naa la. Nee na naar bi lebal Cheikh Ibra Fall gileem gi. Cheikh Ibra Fall santaane ñu defar gileem gi. Nee na naar bi toog, te wax nañ ne naar bi keroog fanweeri dërëm la jaaye Cheikh Ibra Fall gileem gi. Nee na naar bi toog ne Cheikh Ibra Fall santaane ngir ñu defar gileem gi. Nee na ñu defar ko teg ko ci saxaar ga ñuy wax rëgërier. Nee na moo daan daw diggante Thiès ak Njaaréem. Nee na ñu teg ko ci saxaar gi, saxaar gi yóbbu ko Njaaréem. Nee na nes tuut Cheikh Ibra fa masaana toog, mbooloo mi dañuy ñëw di siyaar si. Nee na Cheikh Ibra lu ñu koy jox ba loxo fees, mu ne ah doom ana borom gileem gi? Nee na mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko am. Nee na Cheikh Ibra lu ñu ko jox rek ba loxo fees, mu ne ah doom ana borom gileem gi? Nee na mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko am. Nee na Baye Ibrahima Thiam nee na gis nañ li naar bi yor ci xaalis mat na 300, mat na 500 ci xaalis, te fanweeri dërëm képp la jaaye woon Cheikh Ibra Fall gileem gi. Nee na naar bi jekki ba yàgg mu ne man daal naa jug daw, ndax Cheikh Ibra su ma bàyyeeg mbooloo mii danañ ma finnaal nango sama alal ji. Nee na naar bi jug dem, Cheikh Ibra Fall ñu koy jox ba loxo fees, mu ne ah doom ana borom gileem gi? Nee na mu ne ko maa, nee na ñu ne ko ah Fall dem na de, mu ne ah doom nañ ma lalal fee mbalaan, fekk jant yi sox lu fi dikk moo ko moom ngir Sëñ Bamba. Waaw, fekk jant yi sox lu fi dikk moo ko moom ngir Sëñ Bamba. Kon kooku ngir joxe ñam rek digganteem ak sëriñ bi yàgg na. Waaye nag 1915 jàpp 1917 la Cheikh Ibra jóge Thiès dem Njaaréem, sëriñ bi woolu ko. Wax ne sëriñ bi nag bu masaana woolu Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall da daan woo Baye Ibrahima Thiam. Waaw, daana wool Sëñ Yaaram Mbay, Sëñ Yaaram Mbay. Nee na Cheikh Ibra Fall daana wax na naa doom su ma jàkkaarloog Sëñ Bamba diggante asamaan ak suuf dafa am lu ñuy joxante, doom loolooy tax duma xamante lan la Sëñ Bambay wax. Moo tax Cheikh Ibra Fall su masaana jàkkaarloog Sëñ Tuubaa loolu ñuy wax fanaawu, Cheikh Ibra Fall noonu lay def, dootut xamante lan la Sëñ Tuubaa di wax. Moo tax keroog ba ko Sëñ Tuubaa wooloo ca njaareem, mu ànd ak Sëñ Yaaram Mbay. Nee na keroog bañ yeggee Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibra Fall damaa am gan bëgg nga gàttandul ma ko. Nee na keroog ba Sëñ Tuubaa demee, Cheikh Ibra Fall dana bërët naa doom Yaaram Mbay ku baax ke daa ñëw ba dem am day bëgg a ñëw. Nee na mu ne ko ah Fall ñëw na ba dem de. Mu ne ah doom lu mu wax? Mu ne ko ah Sëñ Bamba nee na daa am gan bëgg nga tertul ko ko. Nee na Cheikh Ibra Fall ne dënn ba yàgg mu ne ah doom tey la ñaata fan? Nee na ñu ne ko tey la 28 fan. Mu ne ah doom suba weer du ci feeñ, ndax weer waa nga ca juróom-ñaareelu asamaan. Doom gannaaw suba la weer wi feeñ. Sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo. Daañ ne ah doom Sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo.
Daañ ne doom bindal tànk, nee na ñu bind tànk. Cheikh Ibra Fall wax ne ah doom bindal ndogu, nee na ñu bind ndogu. Mu ne ah doom, waxtu wu ma jëlee sama ndogu yi jëm kër Sëñ Bamba, bis bu nekk danaa am 29 fan. Waaw, Cheikh Ibra Fall nee na man secret boobu la ma Yàlla defal ci ndogu. Nee na bis boo xamee ne togg naa sama ndogg yi jëm kër Sëñ Bamba, Cheikh Ibra Fall nee na bëccëgu weeru koor gu nekk danaa am 29 fan. Yéen nag fanweeri fan képp ngeen am di laaj ba xam nangu na am nanguwul. Cheikh Ibra Fall nag door ko tàmbali liggéey bi. Mu waxoon ne ndogu yi Sëñ Bamba di ma toggloo, képp ku ma jox lu tolloog tànk, tànk nag mag ñi daanañ ko wooyee xaaju 15. Cheikh Ibra Fall ne na képp ku ma ci jox lu tolloog tànk, ma fàggul la ci lu dul yàqu, te boo faatoo ma tàbbal aljana. Cheikh Ibra Fall nag wax ne bis, waxañ ne Cheikh Ibra daa xëy bis, nee na woolu kenn ci mag ñi, loolu it ci weeru koor la xewe woon. Ne ko ah doom, biig de damaa jaaxle ndax damaa yegg sës rëkk ci suñ borom bay waxanteeg moom, waaye nee na damaa gestu gis leen sama ginnaaw ngeen toog ne xew. Nee na ma laaj Yàlla ne ko waa ñii lan moo leen indi fii? Nee na Yàlla ne ma dangaa xeeb yónni gi ngi leen di yónni ci Sëñ Bamba ñuy dem ak a ñëw, muy yóbbu ndogu yi. Nee na ci la Cheikh Ibra Fall wax ne ah doom, du ma wan nit ñi naka la ba pare di yem ak ñoom, sàkkal ma pexe yow Yàlla. Nee na keroog la ma Yàlla teg ci mbaq, sànni ma foo xam ne doom jëfal Yàlla doot fa yóbbu góor. Loolu it weeru koor la xewe woon. Cheikh Ibra Fall tamit daana wax naan weeru koor ci la samay sañ-sañ di dolli koo. Cheikh Ibra nee na doom, weeru koor ci la samay sañ-sañ di dolli koo. Lay firnde nag mooy Cheikh Ibra Fall daa toog ca Thiès ba yàgg. Cheikh Modou Fan ma Fall moo ko nettali, te Sëñ Cheikh Mbay yaaram moo ko nettali, nijaayam Cheikh Modou Fan ma Fall nee na moo ko wax. Nee na dañoo toog ca Thiès ba yàgg, Cheikh Ibra Fall naa doom Modou Moustapha Mbacke maa nga ca saxaar ga di ñëw. Loolu it ca weeru koor la xewe woon ca njaarim. A doom Modou Moustapha Mbacke ma nga ca saxaar ga di ñëw, dama bëgg ngeen dem tertu jël ma ko. Nee na mag ñi takk ay naari góor, Cheikh Ibra Fall dugg ci biir néeg bi génnaat ne ah doom lu ngeen nar? Ñu ne ko ah da nga ne Modou Moustapha Mbacke mi ngi ñëw ngir ñu dem tertu jóg. Mu ne ah doom moo tax ngeen takk seen naari góor yu suur yu rafet yi, ngeen teg ci doomi Sëñ Bamba mu bañantu daanu, waxuma lool de. Daañ ne ah doom ana bàyyi mu jum ngeen? Nee na bàyyi mu jum ngeen ne ko maa ngi nii. Mu ne ah doom ana Daawda Ngom? Bàyyi Daawda Ngom ne ko maa ngi nii. Mu ne ah doom ana sama carotte sax? Nee na ñu indi carotte sax. Carotte sax mooy lu mel ni genre voiture. Nee na ñu xëcc ko indi ko. Mu ne nañ ko takk Baye Daawda Ngom ak Baye mu jum ngeen. Nee na ñu takk leen ko. Mu ne dox leen ba nee ñëwaat. Nee na ñu dox ba nee ñëwaat. Mu ne ah doom lee gën a wóor, waaye seen naari góor yu suur yu rafet yii ngeen teg ci doomi Sëñ Bamba mu bañantu daan, doom waxuma lool de. Dañ ne dox leen ba nii ba ca saxaar ga. Nee na ngeen taxaw fa, Modou Moustapha Mbacke ma nga ñëw, bu ñëwee na ca yéeg ngeen fekk si ma fii. Baye mu jum ngeen ak Baye Daawda Ngom nee na dem ca raay ba taxaw xaar Cheikh Modou Moustapha. Bi Cheikh Modou Moustapha Mbacke ne cëpp, ñu ne ko Cheikh Ibra Fall day moo ñu yónni, nee na nga toog fii ñëw fekk si ko. Keroog wax nañ ne Cheikh Modou Moustapha Mbacke daa jël loxo ya dar ko, daañ ne cëy Cheikh Ibra Fall kenn xamul lu mu doon. Nee na daa ca yéeg, waaye keroog nag ba mu ca yéegee ba yegsi, wax nañ ne Cheikh Ibra Fall daa nekk ak Cheikh Modou Moustapha Mbacke lu yàgg ba yàgg. Cheikh Modou Moustapha Mbacke génn dem, Cheikh Ibra Fall génn ne ah doom xam ngeen Modou Moustapha Mbacke lu muy wut? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ah doom fan wi dafa gàtt, Sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko ko, te Sëñ Bamba doom xam ne ne weeru koor la samay sañ-sañ di ñëw. Sëñ Bamba xam ne ne weeru koor la samay sañ-sañ di ñëw. Kon loolu it ma ngi koy amee ca weeru koor. Kon xam nañ ne Cheikh Ibra Fall ndake ay sañ-sañam ci weeru koor lay dolli ko. Daanañ wax ne tamit Cheikh Ibra Fall bu ñu masaan a togg ndogo yi, daana tooge ci wet gi nga xam ne saxaar sa fa lay jubloo, Cheikh Ibra Fall teg fa sées toog. Ndax ku nekk xam ne ne Cheikh Ibra am na loo xam ne ci mbirum biiram, loo xam ne saxaar si wax nañ ne Am na num daan demee ca moom, daawut mën a baax ca moom. Waaye Cheikh Ibra Fall bu ñu masaana togg ndogu yi, day jël sées teg ko fa saxaar sa di ñëwee, mu toog fa. Doom ju ñuy wax soxna Faat Fall ñëw ne ko bàyyi saxaar si, mu ne ko ah doom, xanaa xamoo ne ndogu yi, saxaarus ndogu yi day dindi ñàkk. Cheikh Ibra Fall nee na saxaarus ndogu yi day dindi ñàkk. Cheikh Ibra Fall nee na saxaarus ndogu yi day faj ragg yaram. Cheikh Ibra Fall nee na saxaarus ndogu yi gépp jàngoro gum fekk ci yaram da koy raxas, muy saxaarus ndogu yi. Cheikh Ibra Fall nag ba mu koy door 12 ndab la woon ak super. Super ba nag wax nañ ne Cheikh Ibra Fall ca biir wanagu Cheikh Ibra lañ ko daan togge. Bokk na it ca ña daan toggal Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra Fall jigéen daaw ko toggal. Ñooñu bokk ña ca ñaka daan toggal, ku ci mel ni Baye Ibrahima Thiam bokk na ca ñaka daan toggal. Ku ca mel ni yeneen i mag yoo xam ne daanañ toggal Cheikh Ibra Fall. Kon Cheikh Ibra Fall jigéen daaw ko toggal. Wax na ne super booba bu ñu demee moom la ñuy yóbbu ci wanagu sëriñ bi. Waaye Cheikh Ibra bis daa ma sa toog am ku ñëw ne ko Fall, man dey damaa bëgg a dab góor yàlla yi te awma doole. Cheikh Ibra Fall ne ko ah doom, bindal. Nee na mu bind. Mu ne ko bindal dab. Nee na mu bind deel bind baa. Mu ne ko bindal ndab. Mu bind deel bind baa. Mu ne ko ah doom, dabe ndab. Képp ku bëgg a raw góor yàlla yi, joxal mbindeefi yàlla yi ñuy lekk ba suur. Buntu boobu képp a fi des. Te nag nañ delluwaat xam ne lan lañu wax ne ku woor ba ngoon jot nga leel ko. Kon Cheikh Ibra Fall daa dégg moom. Cheikh Ibra Fall daa dégg, daa xamle xew. Koor gi nag Baay Faal yi niñ ciy jëfe ak niñ koy taxawoo tey, ku nekk xam ne na buntu kër doomi Cheikh Ibra Fall yi, waaye sëti Cheikh Ibra Fall yi ni ñuy taxawoo weer wi, waaye niñ koy taxawoo ci wàllum ndogu. Nga xam ne Cheikh Ibra Fall ngay gis ne waxtu wu nekk day firi waxi suñ borom. Suñ borom dafa wax ne du ngeen am alal mukk lu dul da ngeen di jël seen alal yi joxe ko ca yoonu yàlla. Cheikh Ibra Fall nee na ci Jësbul Murid, du ngeen am doom ci yàlla lu dul da ngeen jël seen doom yi jaay ko ngir jëmmi yàlla. Cheikh Ibra Fall nag daa jël ñaqam, jël alalam joxe ko ci yoonu yàlla. Moo tax Cheikh Ibra Fall ne woon naa doom yéen a may xeeb, waaye doom man su ma diine xeebee am problème de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah doom, diine lu ma am jox ko, lu ma jur jox ko. Cheikh Ibra Fall diine lay jëfal, ndax képp ku jox Sëñ Tuubaa jox nga diine. Cheikh Ibra Fall nag daa xam ne nit woor ba ngoon jot nga toggal ko ay ndogo jox ko, kooku kenn xamul fan la tiyaaba joojo yam. Moo tax bu ñuy wax ku dégg, ku dégg yàlla dëgg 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 mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax nag ndogo yi nga xam ne ñi ngi ci di ko door, war cee dugg ci jàmm ak salaam, waaye war cee ñaqal Cheikh Ibra Fall. Ndax kat wax naa ko sànq, nee naa ndogo yi ndigalul Sëñ Tuubaa la. Ndigal nag daa gën a foor lépp. Ndigal caabi la, bu ëppee du tijji, bu yeesee du tijji, te boo yootaanee moo yàq kànnaar ga. Cheikh Ibra Fall nag lim def, li muy def da cee am ndigal. Ndigal la nag ma nga jugoo ca fa ndigal baaxoo jugoo, muy Sëñ Tuubaa. Wax naa ko sànq de, dama am gan guy ñëw, te Sëñ Tuubaa weeru koor la def ganam. Bind na ci ay xasida yu yaatu. Weeru koor la def ganam. Mu wax Cheikh Ibra Fall ne ko bu weer wi di ñëw nga tertul ma ko. Kon tertu loola ba léegi ca 12 ndab la tàmbalee woon. Tey xoolal tey liggéey bi fan la toll. Demal kër Sëñ Cheikh Fall jëmbu, ñaata la ñuy togg ci ay mbana. Demal kër Sëñ Cheikh Fall Mboor, buntu kër Cheikh Ibra Fall yi foo dugg tey da ngay xamee ne la Cheikh Ibra Fall jaayante woon ba léegi mi ngi dox. Cheikh Ibra Fall nag dane woon naa doom Sëñ Bamba dama koy liggéeyal ba sama bàmmeel di ko liggéeyal. Ñu ne ah doom dof bi waxati na de. Fekk na booba Cheikh Ibra Fall daa xam li xew. Dama lay liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Waaye tey ku nekk xam na ne Cheikh Ibra Fall jóge na fi, waaye tey xabroom ba la muy liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Ndogu yi nam ko bàyyee woon daa gën a yokk. Kër Sëñ Amdi Xadi Fall njaareem lan la ñuy togg ñoom?
Nga xam ne bëri na ñoo xam ne yéemu gi ñuy yéemu ci Cheikh Ibra Fall rek, ndogu yi buñ ko xoolee xam ne lii du jëfi nit. Waaw, Cheikh Ibra Fall nag dane woon naa doom man ay góor yàlla laa yor. Cheikh Ibra Fall ne woon naa doom man ay góor yàlla laa yor. Cheikh Ibra Fall nag la mu waxoon mooy ba xam ëllëg danañ fay wax bàyyi jëf. Loolu nag Cheikh Ibra moom la mujjee wax, ndaxam ëllëg danañ fay wax bàyyi jëf. Cheikh Ibra Fall nee na baskil boo ko tiimoon di wax fii ba suba du la génneel dara. Cheikh Ibra Fall nee na boo jëlee aw ñaar dërëm teg ca mu am lu mu la génneel. Kon Cheikh Ibra Fall nee na jëf mooy mbir mi. Kon koor gii nga xam ne ñu ngi ciy jub, na Baay Faal yi waaj, xam ne koor gi seen mbir la, xam ne kumte da leen a war, xam ne ndogo yi da leen a war. Ndax koo xam ne julli woo wóoroo, dangaa war a joxe kumte, dangaa war a joxe ndogu. Kon nag nañ xam ne Baay Faal barkeelu ci ndogu waru ko. Ndax Sëñ Cheikh Fall Mbawar nee na ki war a barkeelu mooy koo xam ne ndogu yi dara waru ko ci, mu war a barkeelu. Waaye yow mi nga xam ne dañ laa waroon a jaay def ci ndogu yi, yow barkeelu waru la. Kon na Baay Faal yi xam ne bis bii weer wi sunu weer la, nañ ko waajal. Nan lañ koy waajale? Mooy addiye yi, joxe kumte yi, tey nangoo ñaq di ko joxe. Képp ku ñaq ci yoonu yàlla, képp ku ñaq ci yoonu yàlla, kooku yàlla moo la amel fay. Ndax kat ëllëg yomal xiyaam, yàlla nee na day dayale ana ñi daan liggéeyal jullit yi, ñu ne ko ñoo ngi nii, mu ne yéen dem leen tàbbi aljanna. Kon na gaa yi xam ne ñaqal yàlla moo am solo, waaye ñaqal Sëñ Tuubaa mooy ñaqal yàlla. Kon murit yi xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi rek, di dem ak yéen ba jëmmi jamono ñu ñëwaat leeralaat, ndax dugg nañ ci koor gi te faw danañ yaatal ci Cheikh Ibra Fall ak koor gi ak Baye Fall yi ak kër waa kër Cheikh Ibra Fall yi ni ñuy dunde koor. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee jotaay yi, waaye di siyaare mboole murit yi nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi bàyyi xel jotaay yi, murit yi waxtu wu nekk ñi ngi bàyyi xel jotaay yi di safoo Cheikh Ibra, waaye di siyaare mboolem képp ku ñuy bàyyi xel. Waaye nag du ñàkk bañ a siyaar murit yi nga xam ne dañuy safoo jotaay bi di safoo jëmm ji ngir Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne tey ku gis tey nii ñu def, nga xam ne am na murit yu fi jaar. Loolu nag waxuñu ko ngir dara, waaye dañoo wax ngir sant leen, ndax kat sant mënta ñàkk. Kon ñoo ngi siyaare bu baax murit yi nga xam ne tey dañoo jaar fii ci solin wi, ku ci mel ni Sëñ Aliou Ndiaye nekk foofu ca marché Ocass di téyër, moom it wax dëgg yàlla ñëw yére bi ba murite mu jox ñu ko ngir ñu liggéeyal ci Cheikh Ibra Fall. Waaye ku gis kol gi xam ne kolu daa bokk ci jumtukaayu murit yi. Moom it Sëñ Basiiru Kan di waa Xelkoom Kaala, moom it nekk foofu ca marché Ocass, murit yi man koo bàyyi xel bu baax a baax di fàggu ci kaala ya di ko solo. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na ah doom sëñ Bamba ëllëg yombal xiyaam nuru gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay. Kon nag na murit yi dem nur li ay murit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. Wal borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.